Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu tomb bi ñu fas yéene faram-fàcce ak yéen tey, ñu teg suñu baaraam ci diggante Lissa Tine ak Modou Yade. Lissa Tine benn xale bu jigéen la boo xam ne bii dafa sëyoon ak Modou Yade. Jort naa ne sax am nañu benn doom ci li ma comprendre. Yàlla dogal xëy na seen diggante am na ay jafe-jafe. Lissa nekkoon ca seen dëkk, ñu xëy Modou woolu ko ci li mbokk yi wax. Nee na ba mu agsi Ndakaaru, ba muy agsi ak na mu agsi ak fa mu àgg ak fa ko jox caabi jaag yépp, bañ ca jógee daal lañu gëj a dégg waxi Lissa. Mbokk yi nekk ci di yéeg ak a wàcc, ginnaaw bi ñu leen waxee ne gisatuñu ko wala jàng seetul wala ñu ne ca ne ca ne ca, Modou waxu ca, ndax Modou ba mu gisul Lisaat, yaakaar naa ne waroon na moom am problème bu tolloog ba waa école ba am, te moo ko waroon a jëkk am moom mi borom këram. Ñu nekk ci loolu di wër di wër, mbokk yi di wax am na lu leen Modou wax, am na ay kàddu, ñu dem dellu siwaat police wala gendarmerie di ci kii, waaye mujjul fenn. Ba fii ñu toog di wax ak yéen, Lissa ngi ne mër diggante asamaan ak suuf. Mbokk yaa ngi jooy di ñaxtu. Ba fan yu gàtt sax dégg ngeen coow lu ci xew ca Kolobaan ci diggante ay bokki Moodu, ay jegeñaaleem, bokki Lissa, ay jegeñaaleem ak Moodu. Loolu mën naa jur leneen. Mbokk yi, yaakaar naa ne lii kat nguur gi war na ci jóg taxaw ci gën kemt lay kàttanam mu leer, ndax Moodu mii moo doon boroom këru Lissa, te am nañu joxoñ ne bi mbir mi di xew ñoom ñaar ñi ngi jokk, am na luñ ca mbokk ya wax. Kon nag loolu bu doon ca réewi nasaraan ya, yaakaar naa ne duñu toog boobaak léegi xale bi ne mër, kenn xamul mi ngi kaw, kenn xamul mi ngi suuf. Loolu daal wax dëgg Yàlla nag yomb na lool, te tiis na it nag ci ñi nga xam ne ñoo jur xale bu jigéen bi. Du ñàkk daañ ci dellusiwaat. Arona Niang mooy xale boobu nekk ci yenn réseaux sociaux yi ngeen koy gis muy wax wax yu rëy, di dugg ci domaine boo xam ne bii du domaine am. Tàmbali woon na fee wax ci alxuraan, di wax ci diine lislaam, ma naan ko Arona watawat, Arona watawat, ndax nit ñi Sénégal bërëb la fa ñu la fay ñàkk. Nit ñi culture générale ñoru leen, jéem a yaatal seen xam-xam ak seenub gis-gis, di gëstu. Am ci ñoo xam ne ñi Yàlla dogal na tukkiwuñu, demuñu fenn, xamuñu lu dul ay faits divers, lii fi xewoon, léeboon, léppoon, amoon na fi daanaam. Ku mel noonu boo dajeek boroom xel mu mel na Arona ci xóot catuwuma ko, muy faram fànce di dugg ci dem domaine yu xóot yoo xam ne yi la mu cay wax ak a soreek la am. Ñun nag dootuñu ay gune, te ba jàng joteet jàng nañu, ba gëstu joteet gëstu nañu, boole koog it am na lu ñu ëmb. Kon jëfandikoo suñu xel ba nit mën a wax dara, nga xam wax ji yenu na maanaa wala yenu ko, fii mu jóge wala fu mu jóge, fu mu jëm. Loolu moom wax dëgg Yàlla tuuti na ci lu ñu war a mën a am ci jàkkaarloo nit mu wax ñu jëli ko. Foofu laa tolloo nag moom di ko ko wax, muy sama doom wala sama jarbaat wala sama rakk, waaye kenn mënu koo tax a dégg muy ñollax ndiku di ñollax ndiku ba la ma ko waxoon làmmiñam lekk na ko. Lii nga xam ni moom la séq ak ñii mu ko séqal, ragal naa ni bala ciy génn dana wax lu leer naññ. Suñu kàddu gi nga xam ni moo tax ñu jël tey vidéo bi mooy waxi Azoura Fall. Yoon woo na ko, jàpp naa ne sax ci xibaar yu mujj yi yóbbu nañ ko Rëbës. Coow lu ne kur Sénégal. Li nga xam ne mooy problème mooy ñaar néew na ko mu fi dal: objectivité, impartialité. Objectivité mooy di wax loo xam ne lii Sa xaqulaay taala. Impartialité mooy doo far kenn, doo far farloo. Loolu nag moom, bu fekkee ne xas naa ñàkk cim réew, bu coow jibee, daanaka dëgg feeñ ca du yomb, ndax ñii nee nañu normal na, ñi ci des ne normalul. Jàpp gi ñu ko jàpp ak yóbbu gi ñu ko yóbbu ci yoon. Pour ñu mën a xalaat ci waxi Azoura Fall, dañu naan dafa am sujet de dissertation buñ ñu jox. Dissertation mooy kaay waxal ci lii loo ci xalaat. Dissertation nag day am loolu ñuy wax thèse, mooy nii jub na, antithèse noonu jubul, synthèse mooy ñaari kàddu yu jëkk yi ngay boole am lu mu jur. Conclusion sax daan na am ci suñuy jamono ñun, wala bokk antithèse bi et synthèse bi nekk conclusion. Noonu mooy àddina, ndax àddina ba mu sosoo ak léegi, lu normal ak lu normalu fi nekk, ay nit ñu yemb ak nit ñu yemb la fi nekk. Looloo waral boo defee synthèse, maanaam boo settantalee wax yépp am loo ca seppi, dana am ñu mu arrangé, am ñu mu arrangé wul. Ndax ñi nga xam ne ñii ñoo ne baax na ak ñi ne baaxul, doo jël baax na ak baaxul gi, waaye teewul du ñàkk ku ca gis boppam ne moom danga koo contre, ka ca gis ne jàpp ne danga koo faral. Am na ñoo xam ne boo waxee ay wax rek, jàpp nañ ne wax jooju ñoom ñoo tax nga koy wax. Ci mbir mii nag, lan la ñuy wax? Maanaam sujet dissertation bi lan la? Lan mooy coow li? Ñu ne benn citoyen sénégalais, benn doomi réew mi moo saaga beneen doomi réew mi. Loolu mooy wax ji ci gàttal, ci guddal, lii képp la, du leneen. Ñu ñëw kon ci thèse bi. Thèse bi mooy lan? Mooy jaaduwul. Saaga, xaste, ŋàññe, tuumaale, dóor nit gaañ ko, dóor nit faat ko, dóor nit bàyyi ko ku laago. Loolu mooy thèse bi. Loolu leer na, amul kenn ku mën a indi beneen thèse bu dul bii ci norme bii. Société buy dox te normal daal, su lu mel nii amee, loolu moo war a doon thèse ba ñu teg ko ci kaw taabal ji. Boo indee antithèse bi nag léegi, danga naan waaw, lii nga xam ne moom la def te nga xam ne jaaduwul, mën nañ ko wutal ay lay, mën nañ ko wutal ay lay, wala sax nga ne faf jaadu na, ndax nga indi yow ay lay yoo xam ne yi danga koy dëgërale mbir mi, comme ni nga xamee ne moom la ko ñenn ñi defee. Ndax ñenn ñi nee nañu Macky Sall daal def na fi ay ñaawteef yu jéggi dayoo rek, sàcc na suñu alal, rey na fi ay nit, kon li ko waa ji def jaadu na. Loolu moom laay wax ne su fekkee ne nit ki dafa am loo xam ne da koo def, masalan 2024, ñu ne dafa rey nit, wala iyaazu billah, ñu yóbbu ko ci yoon wa di ko atte, ñu daal di indi loo xam ne defoon na ko 2012, mës naa jam nit paaka. Déedéet, su fekkee ne loola lijjanti woon nañ ko ba mu weesu lu 2025 lii, duñu jël loolee di ko boole di ko jaxase. Yoon du doxe noonu mukk ci àddina. Comparaison n'est pas raison. Dafa def ab délit wala dafa def crime, crime boobu la ñuy jël indi ko teg ci kaw taabal ji. Waaye ndax crime booba day tax ñu xañ ko àqam buñ koy àtte ci leneen? Déedéet, crime booba jotewul ak bii, kon dañuy àtte ñaar yépp, benn bu ci nekk ak wetam. Soyons sérieux.
Su fekkee ne loolu dong la rek kay, am na ci kaso yi ñoo xam ne ñi dañ leen a tëj, ñu jekki-jekki ñu dof ci biir kaso bi te kenn bàyyiwu leen. Am na ñoo xam ne ñii laata ñuy dugg kaso ak ndof feeñoon na ci ñoom. Man mii fekke naa ci tribunal bii benn xale boo xam ne bii da doon dóor way juróom di ko saaga, violence à ascendant. Waaye ba ma jàkkaarloo xale bi, xool ko man ak ay gestam ak i manière am, laa xam ne kii ay nagam yépp naan siwuñu. Dañ ko atte, tëj ko, def na 2 wala xaw ma 3 weer. Nga xam ne xale boobu kon juge bi nga xam ne xam na àddina, gënuma koo jàng, gënuma koo xam nit, war na xam ne xale bii dañ ko waroon a yóbbu tëpp tëppal ko, delloosi ko ba nga xam ne xelam day ñëw. Nga jël ko yow noonu sànni ko ci biir prison bi, mu gën faa rakkaajoo, buy génn dana yokk feebaram booba nga xam ne moo nekkoon ci moom. Te mën na am la tax nga tëj ko, mën naa génn faat ndeyam faf. Kon tëjoon nga moo gën bàyyi woon nga ba pare ñu seet ci ay pexe moo gënoon. Kon su fekkee ne loolu la ñu laaj yil suñu mbokk mi tey, kon dañu naan cas boobu itam lu tax defuñu ko woon noonu ak yeneeni cas yu mel noonu, ak yeneen cas yu mel noonu. Kon suñuy def synthèse, dañu naan waaw, ndax ñaawteef yoo xam ne yii ay nit dañ ñu ko defoon daf ñoo jox droit ñuy defaat noonu ñooñooy même ñaawteef yi. Loolu mooy synthèse bi, fa la ñuy tàmbalee. Ñooñu dañ ñoo defoon ay ñaawteef, bu ndaxataal ñu, dóor ñu, xas ñu, toroxal ñu. Ndax yooyu ñaawteef ñu taxawoon di ko weddi, ndax loolu ñun dañoo wëlbatiku, war a wëlbatiku di ko def? Ñun xeexuñu woon ak ay nit de, fa naa ne ay principe lañ doon xeex, ay jëf yu jaadoo di ak i wax yu jaadoo di. Loolu moom la ñu jàkkaarloo loon di ca xeex suñu kemtalaay kàttan ngir mu jóg fii. Ku ne xam na ne Macky Sall amoon na ay mercenaires, ay saagakat, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw. Waxuma ko nag, ma Moustapha Diakhaté ko wax. Waxuma ko nag, ñi toog ci net bi di wax ba nga ma joxee 1 million, ba nga ma joxee 900 000 ak ba ñooñu itam firnde la ci. Waxuma ko nag, ñoom ñi tuumaal seen bopp ne dama daan am benn affaire bu des foofu, ma wax diw ne ko dooma ko tàggantil. Kon ñooñu wax nañu lu leer naññ. Nekk ci réew mi di lëmbe, di xaste, di saaga, di jël ay position yi par parloo. Ñun loolu lañ doon xeex, loolu la ñu war a indi ci synthèse bi. Jëf yooyu nga xam ne moom moo ñu doon metti, ay saaga ak i xaste jóge ci ay jàmbur yoo xam ni seqoog ñoom dara lu dul dañoo farag nit rek, ñu fay leen xaalis rek, di leen jox ay avantage pour ñuy défendre cause boobu. Est-ce que ñun dañoo war a mbëlbatiku mel na ñooñu? Su fekkee ne loolu mooy am, c'est que on a raté quelque chose. Yooyu moo war a jóge fii ci réew mi. Saaga ku la neex, xas ku la neex, ŋàññ ku la neex, te dem tëdd sa kaw lal nelaw ak jàmm. Su fekkee ne loolu amul, est-ce que dañuy wax changement? Est-ce que dañuy wax changement? Est-ce que dañuy wax ne loolee nga xam ni moo fi nekkoon dagg suñu xol yi, ñun kon dañuy wëlbatiku di defaat la même chose? Est-ce que dañoo wër ñun biñ fi nekkee, boo nee piip ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi? Est-ce que ñu jàpp ñu tëj, te booba yow am na ñuy wax lu ko ëpp fuuf, ñu bàyyi leen ñuy dem? Ay Suzanne Camara ak ñeneen, nañu rey nit ñi, nañu fàdd ñee, nañu kii ñi, daañ leen faagaagal, seen néew la ñuy jàll, ak yeneen ak yeneen ak ay saaga. Loola metti nit ñi. Est-ce que ñun dañoo war a accepter léegi ñun itam di wax nit ñi la même chose? Ku ne am nga droit fañ la jaarale des sa xol. Ku ne am nga droit ne duma baale, di xaar itam yoon def liggéeyam ci loolu. Ku ne am nga ci plein droit. Waaye yu ñaaw yi nga xam ne moo fi nekkoon ba tax mu naqari ñu, ñuy xeex, Est-ce que dañoo wëlbatiku, war a wëlbatiku, loolu di continuer rek nag, ñu ciy teg suñu bët, di dégg kàddu yu ñaaw, di gis jëf yu ñaaw, di gis lu jaadoo di? Te xanaa moos am na lu ñu war a doy sëkk nag ci bànneex, mooy dafa am lu fi nekkoon, ñu taxaw temm ngir mu deñ, def ci suñu kemt lay kàttan, suñu alal ak suñu jot ak suñu njaboot ak lépp, ay sacrifice. Suñu Borom tabaraka wa taala far ñu ba loolee jóge fi, la nga xam ni moom moo koy jubbanti, ñu teg ko ci suñuy loxo. Kon ndam am na. Ndam ku mu doyul, leneen du la doy. Yàlla faral la, teg la ci yoon wi. Yàlla faral la. Loolu nag bu la doyul ba nga wëlbatiku yow mel na ñooñu nga xam ni ñoom nga doon xeex, gën leen a bon, gën leen a ñaawu làmmiñ. Kon wax dëgg Yàlla, loolu du am benn sens, du am benn sens. Te nag ñoom ñooñu nga xam ni ñoom la ñu xeexal ba jële leen fi, yu mel ni dong moo taxoon arrogance, réew, ñàkk kersa, di wax lu leen neex te dara du leen ci fekk, di menacer nit ñi, dinañu génnee jaas yi, dinañu kii. Benn waay taxaw daal ne bu diw bokkul ci élection yi, dëkk bi tàkk, ñu ne ko nuus sànni ca kaso ba. Ay nit taxaw ne danañu rey diw, nañ ko rey, nañ ko kii, saaga ko ndey, dégg nga, tuumaal ko kii ne bu doom jigéen dootu fi jur lu mel noonu fii ak 50 at. Yooyu yépp ba am Mansoura, kenn waxu ca dara. Ku ne oxo sëqat, ñu jàpp la dugal ci biir kaso bi. Waaw, léegi ñun dañuy wëlbatiku, ñun yooye ñu doon wax mu ñuy metti, ñun ñu koy wax ñun ak kuñ ko mën a wax. Su fekkee ne kaawu Macky Sall la exclusivement, am na lu mu def, am na lu mu def. Ñii nga xam ne ñoom tey jii, qui peut le plus peut le moins. Boo mënee accepter ñu saaga ko, war nga mën a am moyen yoo ko jëlee wala nga def ko mandat d'arrêt international, nga xam ne wóor na la ne moom fa mu nekk, buñ ko mënta jëlee foofu indeet, moom wóor na la ne am na foo xam ne dootu fa tegub tànkam. Yooyu yëpp ay pexe la. Waaye nag toog bàyyi ay nit ñuy saaga nit ñi, di xas nit ñi, di wax nit ñi lu ñaaw, lépp ñu noppi ci, wala boog muy am deux poids deux mesures, kee lu ko neex wax, lu ko neex def, nga ne dafa dof wala dafa feebar wala tayu ko. Est-ce que loolu dafay doy ci lay? Loolu dafay doy ci lay? Doyul ci lay. Dof yaa ngi fi te dóorewuñu, dof yaa ngi fi te saagawuñu kenn, dof yaa ngi fi soruñu sagar. Ay dof, vrai dof yu wéradi ne nojj nag, naan seeni garab te tëdd nelaw. Kon boo nee ay waxi dof, wax dëgg Yàlla, loolu du yenu maanaa, du yenu maanaa. Nga yorub dof boo xam ne bii li ko gënal lay lekk, di tëdd fa ko neex, di dawalub oto. Kon kay da nga war a jëkk a def mooy nangu oto ba muy dawal, ndax dof moom boo ko joxee oto, bu ko neexee mu fiir nit ñi. Kon wax day yenu maanaa. Il faut que ngeen respecter nit ñi. Il faut apprendre à respecter les gens. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.